Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen ziyaar bu baax a baax, di leen jéggul baax ci kàddu yi. Tey dañoo fas yéene ñëwaat indi leen benn laabir boo xam ne ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ci la jógee, jëm ci mbokki taalibe yépp. Laabir gi nag mi ngi jógee ci Sëriñ Tuubaa, mooy Faatiha, bismillahi rahmaani rahim ba mu jeex. Sëriñ Tuubaa ne heure boo xëyee suba, na nga ko jàng ñetti yoon. Ni nga ko jàngee mooy dangay xoole sa ñaari bët yi, jàng benn Faatiha ba mu jeex, nga gëmm sa benn bët bi, jàngat beneen Faatiha ba mu jeex, nga gëmm sa ñaari bët yi, jàngat beneen Faatiha ba mu jeex, nga raay ko sa kanam. Sëriñ Tuubaa nee na ñett ñooñu ñoo fi nekk ci kaw suuf di gis: borom ñaari bët yi xoole, ak borom benn bët bi xoole, ak borom ñaari bët yi gumba. Nee na ñett ñooñu ñoo nekk ci kaw suuf, te boo jàngee ñetti faate yi, mucc nga seeni lor ak seeni fitna ak seen cat, ndax catkat dafa doy waar lool, dalay topp ba sa biir bàmmeel. Kon jar naa muslu. Maa ngi sàkku ci mbokk taalibe bi, képp koo xam ni man nga ko baaxee sa mbokk taalibe rek, nga baaxee ko ko, ndax am na njariñ lool. Waxi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul la. Yàlla nañu Yàlla fayal Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi jéggul baax ci kàddu yi.